Tey nag, jour tey bi, lu war a leer lépp suñ ko leeralee day lëndëm.
Dëgg la.
Parce que yow xam nga tey ñëw ma woon sax pour wax, dama ñëwoon rek pour nuyoo Sénégalais yi, wax carrément ne man bàyyi naa lépp lu bokk ci Ousmane Sonko. Man Ndeye Khady Ndiaye suur naa ko.
Dëgg la.
Kon nag bu fekkee lu leer kese la, nañ ma xaar, dinaa teg lu leer nañ ci kaw taabal ji bu fekkee deewu ma, barke Seydina Muhammad.
Dëgg la, dëgg la, waaye foog nga leeral parce que may ma tuuti.
Déglu ma.
Waaw, may ma tuuti rek, waaye foog nga kaay ma wax la dara. Foog nga leeral tamit parce que ku ci mel ne Dior mi ñu ci tuddoon, c'est une grande avocat, ba pare avocat de la cour la, ba pare.
Dior Diagne mosoo dégg sama samay vidéo, mosoo dégg fu ma tuddee Dior Diagne. Bu ñu ko déggee nañ ko dem loxote ji indi ko teg yóbbu ma vaar.
Léegi kon affaire Dior lan moo ko indi ñu ne da daan jox xaalis, da daan
Waaw, léegi da ngeen dem xoolal, dañuy dem laaj ko ñu loon koy tudd ci biir dossier bi, mais man Ndeye Khady Ndiaye mosuma tudd Dior.
Ok, te xamoo Dior tam.
Musuma toog si live wala ma toog man Ndeye Khady Ndiaye di wax ne Dior Diagne nangam, musul am, jamais.
Dëgg la.
Musul am.
Dëgg la.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoo leen koy tudd, parce que man dégg naa fi sax ñu ne Dior Diagne bind na benn test doon am ku koy envoyé juum, mais envoyé ko maître Clédor Ciré, mais man test boobu musuma ko gis. Ay wax dong laa
dama juum, dafaa toog sa demande.
Ay wax dong laa doon ciy dégg. Man nag damay jéggalu Sénégalais yi avant tout, damay jéggalu Sénégalais yi. Parce que man Ndeye Khady Ndiaye musuma yaakaar ne man ci àdduna nitu Pastef dina am fit taal laay fam ba may traité mot de caga. Man ku ma waxoon su ma tëddoon ba xaaju guddi may nelaw, nit ñëw fëgg ma ne ma Ndeye Khady Ndiaye, waa Pastef nee na yow caga nga, parce que Seydina Muhammad dama naan la yow kanaa da ngay gént. Wala man nit waa Pastef taxaw na ma Ndeye Khady Ndiaye fenkat la. Waa léegi comme que man fenkat laa, nangu naa. Mais nag fen yi ma fenoon 2021 dinaa ko leeral. Fen yi ma fenoon, comme que man ñooy man ab fenkat la, maa dàq fen ci lu Yàlla bind. Léegi man fen yi ma fenoon 2021, fen yooyu yëpp dinaa ko teg ci kaw taabal, dinaa ko leeral. Comme que tamit ab caga laa, ah. Su ma amee carte Ousmane Sonko dafa war a am carte caga parce que moo ñëw si caga yi. Moom moo toog ba 21 heures mu bàyyi këram ñëw Sweet Beauté. Léegi nit ku set nag looy ut si ay caga? Comme que set na. Léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set, def ko nit ku baax. Wala yaayu Ousmane Sonko dafa gën sama yaay?
Déedéet.
Sonko gënuma set, gënuma ndey, gënuma baay, amul xarit bu ma gën. Yow mii sama bàjjan nga, sama xarit nga. Moom Ndiaga Seck doomu ndeyam la. Kon 6 mooy 9. Yow sama bàjjan nga, sama xarit nga, parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may. Te bu la neexoon ne ma li nga fi wax lépp sama dërëm doo ko lekk, mais defoo ko. Dangaa toog soutenir ma, may jooy nga soutenir ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma photo lii envoyé ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma xoolal hôpital bi nangam ak nangam, xamal li ngay def. Kon kooku oo ma fayam. Fii ku fi bind, ku fi munta bind naan kii sa xarit la, mënoo ngaa dugg beneen live. Man maa tay, man Ndeye Khady Ndiaye damaa bëgg ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye bi ngeen gis nii moom ngeen gisoon 2021 muy xeexal Ousmane Sonko, di soutenir Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye boobu amul ngërmande. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk caga international. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk ngeen ne fenkat. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo fenoon dossier bi nag ba Sonko set wecci, mooy fenaat ba dossier bi si boppam lépp xam lu mu demee. Te daw ma si yoota. Kanaa muus sax bu nekkoon sa biir kër. Muus bu nekkoon sa biir kër, muy dend ak yow chaque jour, war nga ko bàyyi xel na kii kat fu mu munta nekk mi ngi sama côté. Mais man ma nekk biir Pastef, xeex fa lu rëy nag. Xeex fa lu rëy ba ma fay xeex booba kenn ñi mut a xeex. Ba may taxaw di dëggal sama bopp, kenn taxaw dëggal sa bopp. Kon tey su ma demee ba waa Pastef ne nañ kuñ gën a bañ sa àdduna mooy Ndeye Khady, waaye léegi na neex. Jamono yu ñu taal seen panel di wax am Ndeye Khady bàyyi Ndeye Khady, jamono yooyu wéruma woon de, mais léegi wér naa. Ku ma taalal live midi, barke Seydina Muhammad, une heure ma génn. Te su ma la tontoo, barke Yàlla, dootoo bëgg di sa leader. Jàmm kay ne kenn ku si nekk tuur te pare naa nag, pare naa pour teg lépp si kaw taabal ji. Man Ndeye Khady Ndiaye, ngeen jéggal ma ko parce que live bi bëgguma mu gudd. François Hélène Gaye, maa ngi lay nuyu.
Ndeye Khady, Ndeye Khady sister.
Waaw François, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la masawu, di la masawu. Ndeye Khady, waroon nañoo am jeetaay maag yow depuis, mais mënuma la contacter ndax situation yi. Mais je te félicite et je te encourage. Nga xam ni tey munoo am lu gën Sénégal.
Dëgg.
Munoo am lu gën a fort Sénégal, munoo am lu gën a wóor Sénégal.
Dëgg la.
Te nag gis nga, dafa am loo xam ni yow tey, comme man ni ma jaayee woon sama bakkan di xeexal Sénégal, yow tey sa tour la. Yaay jël tey flambeau boobu, te sa tour dina dugg ci l'histoire, dans l'histoire du Sénégal, mais de la plus belle manière possible, parce que da ngay rétablir la vérité et l'honneur du Sénégal, la dignité du Sénégal, la dignité des femmes sénégalaises. Man jigéen laa gëm. Man yow, ba may jàkkaarloog yow gënaluma, parce que mënuma la woon jàppale, mënuma ànd ak yow di wax, parce que xamoon naa ne niñ ma utiliser woon benn jamono, noonu lañ lay utiliser. It's here, it's here. Ok, welcome. Yaa ngi dégg, dañuy utiliser ay nit et manipuler la, def loola. Man dama doon taxaw di wax, di défendre Sonko comme ni maa ko jur, te fekk xamuma ko, ndax wóolu ko rek ak yërmande sénégalais ak moroomam sénégalais.
Dëgg la.
Ba ma gis ci moom sos ak fen ak lublang ak jubadi. Ba may défendre Adji Sarr, xamuma ko, xamuma mbokkam, xawma fu mu dëkk, mais que ba may lay déglu yow laa xam ni tu n'étais pas toi.
Dëgg la.
Loolu il faut rectifier maintenant l'histoire. Xoolal, te Sénégal yëpp mooy ñëw taxaw sa gannaaw, jàppale la, aar la, nga yëkkati siggi taxaw comme ni nga war a taxawee. Doomu Saalum war a nekk nitu dëgg. Bul ragal, bul tiit, doo ci ñàkk dara. Gagné, ñëpp mën a juum, tout le monde peut se tromper, mais il faut savoir, n'est-ce pas, ne pas persister dans l'erreur. Njuumte la, yërmande moo la yóbbu woon ci jàppale ko ak yaakaar ni moo gën ci Sénégal.
Wallaahi loolu la, yërmande.
Yërmande boobu tax
Man aji, man doguma la sax nag François, nga jéggal ma tuuti. Gis nga aji mi xam na sama jikko, xam na ne man nit ku am yërmande laa, man nit ku fonk doomu aadama laa.
Ndeysaan.
Man bëgguma fu ñu tuutalee nit. Man damay, mais man ba tey man dama jaaxle. Gis nga capitaine Touré bi ñu jàpp, di ko jàpp ko si internet bi, di ko waraj warajee lu ñu ko koy yàq. Billaahi ñu ngi tooñ doomu jàmbur gi. Est-ce que xam nga ne capitaine Touré, man mii maa tax mu bàyyi Pastef?
Ndeysaan.
Nga ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naa, mu ne ma yow yaa taxoon ma jàppale Ousmane Sonko, te yow yaa tax ma bàyyi Ousmane Sonko. Ma ne ko ah, mu ne ma si luñ la def. Mu ne ma Ndeye Khady, yow dama xam dossier bi, guddi ya nga ci nekkoon, guddi ya nga ci taxaw, guddi ya nga ci souffrant. Yow François la nga, yow fekk nga ma jour procès, ma ëmb sama doom, munoo ma sa xool.
Dëgg la.
Ma gisal sama doom booba, man ka la fa nekkoon.
Yàq.
Sama avocat.
Man yow ak sa kii.
Sama avocat.
Ak sa avocat.
Man kese boobu yéegal nañ, xool Ibrahima ci kaw, yéegal ñëpp ci kaw, man kese sax ak sama avocat, ma xiif ak sama doom.
Wax dëgg Yàlla, sonnoon nga.
Ma sonn, gisuma kenn. Léegi Ndeye Khady Ndiaye boobu la ñuy dem jàpp, taal seeni panel. Xanaa ñoom suñ juumee, Ousmane Sonko corrigé leen. Man waa parce que dañ ma woon a fekk ma téye butéelu sàngara di ko naan, ñu ne yii bu méttee moo ñu suturaal.
Loo xam ci baadoo la.
Mais ñu osé taal seeni live, am Ndeye Khady, am guddi Ndeye Khady, Ndeye Khady xaalis, Ndeye Khady Ndiaye su bëggoon xaalis, barke Seydina Muhammad, sama xoolal sama kanam du feeñ si écran.
C'est ah man fi mu doon, man damaa xamul lan laa war a def. Man wax dëgg Yàlla, man chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, y a des nouveaux dossiers. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Ndeye Khady Ndiaye démb moo doon def live, dafa dugg sax ci live koo xam ne ab borom ñaari tur la. Dégg ngeen ko mu naan ko yaay sama bàjjan xaw ma, te ki muy wax bàjjan góor la, muy homme soso xaw ma. Xam ngeen ko rek, moom assumé na moom nan moom day sol ay yére jigéen ak yëpp, ay grand boubam ak yooyu. Ñii nee na moom mooy seen bàjjan, ñoom it ñu koy wooyee bàjjan.
Ci koo xam ne góor la, nga dem dugg si live am. Léegi premièrement, yow ki nga dugg si live am bëgg faa yàqee, wax dëgg Yàlla foofu yow da nga fay yàqoo, parce que dem ci live góor jigéen naan da ngay yàq Seydina Ousmane, wax dëgg Yàlla fi nga ko bëgg a yàqee du yàqukaay bi. Muy benn. Ñaareel bi mooy man lan la quoi, lan mooy problème bi? Parce que yéen man Ibou Ndafa li nga xam ne moom réussir ko woon ci ñenn ñi, lan moo tax mu réussir ko ci ñenn ñi quoi? Lan moo tax maa ngi jum, lu tax li Ibou Ndafa réussirul woon ci yéen, naka la ko Diomaye mën a réussir quoi? Man loolu jaaxal na ma trop, man loolu jaaxal na ma de. Man yéen fii nii pression bi leen fi teg yëpp 2021 ba 2024, yow nga taxaw fii lu nekk nga yàq ko Adji Sarr, lu nekk nga wax ko fii, nga ne nii la demee, nii la demee, nii la demee. Patriote yi daan la defal ay cagnotte, di yëkkati ay millions di la jox. Yow li nga lekk ci ay millions moom, projet bi li nga ci lekk ci ay millions amul kenn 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 ku ko ci lekk ci ay millions. Tey nga taxawaat, lu grand mooy live boobu mook Adji Sarr ñoo bokkoon nekk ci live bi ñoom ñaar. Te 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 ah Ndeye Khady, yow ñu ngi lay xaar. Pourtant yow lii nii gars yi bi ñu commencé détecter say mbir, yow ba génn taxaw ñu ne dafa am complot buy waaj a am, ba gars yi commencé la cee tudd, yow da ngaa génn fii nga def sortie, nga weddi, nga ne yow comploté woo Sonko nangam nangam. Tey nga taxaw, xaw ma nag da ngaa sa heure moo jot nga bëgg a commencé liggéey bi, nga génn nga ne da ngay def lancement. Lancement bi mooy lan? Nga ne yow da ngay nga ne daal la nga doon wax comme ay fen la woon, te da nga doon fen ci li nga wax, nga ne léegi di nga ñëwaat nga fenaat ba wax dëgg gi. Déedéet, yow loolu mënul nekk. Fi mu toll nii bu fekkee da ngaa bëgg a taxawaat comme ni ko gars yi di defee rek, ñun lii mis nañ ko. Bu dee da ngaa bëgg a taxawaat beneen taxawaay bu bees, daan ne li nga fi doon wax 2021 ba sa doom faatu fi, nga am fi ay jafe-jafe, lu nekk dal la fi, feebar nga fi, lu nekk daj daj nga ko fi, loolu nga doon daj yëpp yëpp yëpp, nga ne yow bu fekkee da ngaa bëgg a taxaw nga ne ñu da nga doon fen. Léegi boo bëggee taxawaat indilaat ñu beneen version, nañu version bii mooy dëgg, est-ce que ñun mën nañoo jàpp sa dëgg googu? Parce que tamit mën ngaa xëyaat suba ne ñu dëgg gi ma leen wax barki démb dama doon fenaat. Ah oui, bis boo fan loowee sa bopp mooy la nga fi doon wax yëpp, seede yi nga doon def yëpp, bis boo taxawee nga bëgg ñoo indi leneen lu bees, wax dëgg Yàlla man duma ko dugal sama bopp bii te duma ko mën a gëm. Parce que li tax mooy yow mënoo taxaw fii 2021 wala ngay wax, nga xëy benn jour nga bëgg ñoo wax ne da nga doon fen, ba noppi bëgg ñoo indil beneen version bu bees ñu koy gëm. Lu tax ñu lay gën wóorul? Yow mën nañ laa gëm fi mu toll nii, nga xëyaat suba nga ne ñëwaat damay fenaat. Yow kay bu dee da ngay fen, da ngay fen rek, lépp mu jeex. Saa yoo toogatee di wax ñu xam ne da ngaa ñëw toog pour fen. Mais yow boo génnee di wax looy wax, nee nga da ngay wax, yow fi nga taxaw noonu nga waroon a wax li ngay wax. Bu fekkee da ngay wax rek, yow ñun loo wax ñun mis nañ ko. Ñii ànd ak Ousmane Sonko dama leen di ñaanal quoi, Yàlla may leen xolu muñ bu baax, mooy ñi nga xam dañoo bëgg Seydina Ousmane. Parce que xool naa ba xool, mais bëgg Ousmane Sonko amul lu ko gën a métti si àdduna. Bëgg Ousmane Sonko métti na torop torop torop. Te man damaa xamul ndax lii nii ni ko ñëpp di dajee, est-ce que Ousmane Sonko ñun lii ñuy daj ci moom noonu moom loolu lay daj quoi. Maanaam yow saa yoo xëyee, saa yoo yeewoo suba ba ngoon, 18 millions de Sénégalais chaque jour ci yow si sa jëmm ji la ñuy nekk, moo xam ñi la bëgg, moo xam ñi la bañ. Ñi la bañ nag moom wax dëgg Yàlla jéggi na dayo quoi. Dangay gis ko xam sa soppe la woon démb, tey mu bëgg a nekk sab noon ci lu gaaw. Lépp lu mu la waxaloon ci lu baax démb, mu taxawaat weddi boppam, daal ne man la ma la doon waxal ci lu baax démb dama doon fen. Lan mooy problème bi? Lan moo problème bi boo war a mën a taxaw ngeen di taxaw nii di fen démb, di fen tey, di fen suba, bëgg di weddi seen bopp, jikki-jikki créer ay coow dal ci kaw Ousmane Sonko? Yow Ousmane Sonko musulaa wax dara. Ousmane Sonko benn yoon bi mu ko mës a déggee mu tudd sa tur, dala doon seedeel ak mbaax, bay jël référence ci yow. Tey yow yaa toog, bu fekkee ay militant am ñoom ñoo lay traité ay comme ni nga ko waxee ay cagaak ay yooyu noonu, mais loolu yow ay militant am la ñooñ. Yow ay soo amee looy wax nga wax ko ñi la wax loolu, mais yow loo jégee ñooñu ñëpp dem ba ci Ousmane Sonko, wala da nga ciy jublu parce que dañ laa wax loolu naqari, léegi da nga leen tëb ñoom ñëpp wax ki nga xam ne saa yoo leen ko tuddee ñoom dinañ am lu leen metti seen xol. Nga maanaam liñ naan ku lay wut jotu la, day xool fi la gën a jege, te jàpp nga ne ñun Ousmane Sonko moo ñu gën a jege, peut-être nga ne xaaral ma tudd ko. Mais boo koy tudd tamit waxal dëgg rek. Boo koy tudd tamit waxal ci moom li nga xam ci moom. Yow koo xam yaa taxaw fii nga ne amoon numéro téléphone am, yow yaa taxaw fii nga seedal ko lu nekk, yow yaa bëgg a taxawaat wëlbatiku tey nga ñëwaat nga ne ñu Ah, di nga defar live xaw ma di nga leeral. Looy leeral? Instant bi dafa am lu lëndëm fii ba nga koy leeral. Mel ni daa am loo xam ne dafa leeru ci suñ bopp. Yéen a am lu leeru ci seen bopp, ndax peut-être da ngeen jàpp ne Ousmane Sonko lim doon wax ci ay campagne ak yooyu yëpp, da ngeen yaakaaroon ne waxu politicien la. Ousmane Sonko dernier nu mu tudd meeting bi nga xam ne moo amoon Mbour, waxam jooju dama yaakaar ne ngeen koo def ay caaxaan, parce que dana leen woon ku yaakaar ne dañuy falu di séddoo baye boo nga xam ne loolu amu fi. Léegi nag depuis wax boobu mu dëggal ko ba léegi, ci la ñoo xamante ne nii ñëw pour séddoo moo leen taxaw na jug, ci lañ commencé soppi ji ko. Am na ñoo xam ne dañoo xaar a xaar a xaar ba sonn, jotuñu seen wàll ci nag wi, ñu génn changé camp. Changé camp bi mooy lan? Diggante bi problème am na fi, xaajali ko am na fi. Léegi benn camp bi ñoom nee nañu ku bëgg a lekk ñëwal fii ci ñun, di nga lekk ba suur. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo doon féetee côté Ousmane Sonko di am goreek ay nangam nangam, léegi am na si ñoo xam ne ay jaam lañ, mais dañoo raxoon ci biir gor ñi. Léegi ñoom ñooñu noonu tey bu ñu demee ba xam ne fee dëgg fa am, mais du ab xaalis ak ay pàccoo, ñu gis fee ñu signalé leen fa ay millions yu baree baree bari, dañuy tëb daw dem fële, ndaxte ñooñu ay golo lañ. Léegi nag lu la neex génnal nga wax, bu la neexee taalal sa live, loo fi wax rek dangay fen, parce que loo wax de, loo wax tey jii lu bokkut ak la nga doon wax, jàppal ne yow yaay nekk di fenloo sa bopp ak loo mënti wax. Da ngay ñëw nga taxaw nga waxaat li nga waxoon démb, nga répété waat li nga waxoon démb. Boo taxawee tey nga bëgg ñoo indi beneen version, jàppal ne yaa ngi yàq say wax. Gis nga ñu bëgg Ousmane Sonko dañoo blindé, te sénégalais yi miis nañ lii xeetu politique bi nga xamante ne nii moom depuis Senghor ba léegi moo fi mas di am. Maanaam nit koo xam ne buggoo ko rek di nga fexe ba yàq ko xeetu yàqin wu nekk. Loolu ñun sénégalais yi adapté wu nañ ci te miis nañ ko, rawatina patriote yi nga xam dañoo bëgg Seydina Ousmane. Ñun miis nañ lii, chaque jour ñun indil ñu lu bees ci Ousmane Sonko. Ëmb na wasin na lañ déggagul, te yaakaar naa ne boo leen ko mënoon lijjanti sax di ngeen ko lijjanti. Loo xalaat ci lu ñaaw jiiñ ngeen ko fi, tur bu nekk woowee ngeen ko fi. Léegi nag ñun lay xaar, bu la neexee génnal taalal live waxal lu la neex, mais loo wax rek yow sa bopp ngay fenloo. Waaw, loo wax sa bopp ngay fenloo. Waaw, xaw ma lu nekk sa ginnaaw nag, ak ku nekk sa ginnaaw, ak ku la may doore, ak ku la may fit ba nga war a mën a taxaw di bokk ak Adji Sarr benn live, yéen ñaar ngeen bokk benn live. Bu ñu demee ba ne la Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ñoo bokk benn live, ñoom ñaar, kii di wax di jox moroom, kii di ko tontu, ñu bokk fenn fu ñu far. Ah, nga xam ne àdduna tukki na waay. Yow Ndeye Khady Ndiaye, bu fàtte ne yow sa doom dafa faatu ndax coono yi nga xam ne moom la la Adji Sarr teg. Doom bakkan ni mu fooree, yow Adji Sarr moom coono yi mu la tax teg tax na sa doom faatu ci ay torture, ay mettit. Loolu yëpp nga résister ko, nga ñëw ba fii, ah, seet tet nga mën a tem ba bokk ak Adji Sarr benn camp, nga naan da ngay yégalu sénégalais yeeg ay di nga wax dëgg yeeg. Gis naa François Hélène Guèye moom it ñëw xëcc la ci côté am naan la waaw, tu es courageux. Te pourtant Cheikh Bara Ndiaye avertir, Cheikh Bara Ndiaye avertir nañu, waxoon nañu ne carrément gars yi ñu ngi waajal seeni mbir, mais lii du dara. Yow heure bu la neexee, heure boo ko sentiree génn live, amul problème, ñu ngi lay xaar. Soo génnee live, ñun xam nañ li nga war a wax, xam nañ ni nga ko war a waxee comme dab rek, parce que lii njëkkee woo ko fii. Wax dëgg Yàlla tamit doo ko fa mujjee de, même bu dee yow boo waxee say wax ba pare, dinañ xëyaat suba gisaat keneen koo xam ne si ñun la bokkoon, génnaat dem taxawaat côté bële bëgg a weddi ay waxam. Loolu moom xoolal, jàpp leen ne fii ba 2029 moom chaque jour ngeen gis gars yi recruter kenn, xëcc ko fee, sexal ko dara, après mu taxaw di wax. C'est ça le Sénégal. Mais ñu ngi lay xaar rek, amul benn problème. Heure boo ko sentiree génnal taal live, ñu tapoteel la, may la ay léew nga wax li nga bëgg a wax. Lu dul fen mënoo ko def ci lii, lu dul fen mënoo ko def, parce que boo waxee rek weddi nga sa bopp ak loo bëgg a wax kaay wax ko, mais xamal ne boo waxee ba pare tourné waatal nga digluwaat say wax démb rek. Voilà, soo ko dégloo rek xamal ne yow yaay fenloo sa bopp, mu jeex.
Moo tax Yàlla bi mu naan: ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin.
Est-ce que les gens pensent qu'on les laissera dire « Nous croyons » sans les éprouver? Certes, nous avons éprouvé ceux qui ont vécu avant eux. Ainsi, Allah connaît ceux qui disent la vérité et ceux qui mentent.
Yàlla dafa ne duma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu, gëm nañu, te duma leen natt, duma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen. Noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu, nga xam dama doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa. Nattu googu nag, buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan, pas-pas ci diine, mais yéen ñi ma bokkal projet bi, Yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg, ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg, ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax mën la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.